Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi. Ba léegi mi ngi ak ñun ci li nga xam ni mooy waral sujjootu xabla salaam. Iza sahal ma'muumu baada salaamil imaami fa huwa kal musalli waxdahu, wa ida tarattaba ala al masbuuxi baadiyun min jihati imaamihi wa xabliyun min jihati nafsihi ajzaahu alxabliyu. Darsul Yawmi mi ngi àndaat ak ñun ba léegi si li nga xam ni dafay waral sujootu xabla salaam. Mu ni bu dee ki nga xam ne tey ki ñu jiitu ñu raw ko, imaam sëlmal bi, imaam sëlmalee nag léegi moom comme kuy julli moom kese la. Léegi imaam sëlmal na, dangaa demoon dabe, imaam sëlmal na. Léegi yow mi nga xam ne nag imaam sëlmal na, comme kenn kuy julli kese nga. Léegi mu ne nag ci biir julli gi, yow mi nu raw danga am baada boo xam ne moom nga fekkee ci biir julli imaam. Bi nga amee baada ci biir julli gi, yow ci sa bopp nga am xabla ci sa côté. Kon léegi gis nga ñaar dab na la ci dabe nga ci julli gi, imaam am baada. Bi imaam sëlmalee, yow ci sa biir julli nga am ci xabla. Kon léegi ñaar daje na ci sa kaw. Léegi baadawu imaam ak sa xabla yow. Kon léegi da ngay bàyyi baadawu imaam, sa xabla kese ngay utiliser, sa xabla kese ngay jël. Ndax lan moo tax xabla nga war a sujjóot? Baada ñi ngi koy sujjóot ginnaaw bi imaam sëlmalee. Te yow bi imaam sëlmalee dangaa continuer sa julli, bokkatuloo si julli gi. Léegi dangaa ber sa julli, yow kese nga dem. Léegi nag bi nga beree yow kese nga dem, dangaa am xabla ci sa biir julli yow, xabla boobu kese moom ngay def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف.